Koy buux yaay ko koy jural doom. Toogaay jeex na fi mu toll nii de, defante la de.
Waaye Idi, sonal nga nit ñi di toppati leen. Yow mënoo toog sa kër siisu sax di ñu xaw laa namm sax nii.
Yaa ngi may commencé merloo.
Dinaa la wax loo xamante ne mosoo koo xam ci série bi. Baax Bété Bété, histoire bi dafa am ay nit yu ko dund. Buñ ne Bété Bété, Bété Bété xeet la comme nu géer amee. Tey dinaa ñëw analyse ci série bi ñuy wax Bété Bété. Dinaa la ci yee ci ay points yu bëree bëri. Dinaa la expliquer tamit lan mooy Bété Bété, maam lan moo tax ñu jël turu Bété Bété indi ko ci série bi, réaliser ko. Dinaa la wax tamit kan moo nekk ci ginnaaw loolu. Dinaa la wax, dinaa la wax, dinaa la wax, dinaa la wax loo xamante ne mosoo koo xam ci série bi. Su fekkee ne abonné go, maa ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification bi, parce que chaîne bii nii may defee vidéo, YouTube daf ko supprimer woon par accident. Loolu tax ñu créé waat beneen chaîne mu commencé 0,0 abonné. Lay ñaan nga soutenir chaîne bu baax a baax ngir ñu mën a gën a sawar ci produire ay continuer. Ñu dem.
Waaye fulla ak fayda boroom.
Vraiment, série bi di Bété Bété bokk na série bi ëpp lu nit ñi di suivre fii Sénégal. Lan moo tax série bi nit ñi di ko suivre? Ndax série bi dafa am compétence yoo xamante ne yeneen série yi amul ko, ak lan ak lan ak lan ak lan. Dinaa ñëw foofu noonu. Booy xool série Bété Bété, dafa ñëw jaay culture Sénégal, maanaam li nga xam ne moom la dëkk bi di doxee quoi. Ay Bété Bété, ay géwél, ay géer, ay saalum saalum, maanaam genre nit yooyu nga xamante ne ñoom ñëpp ku nekk da nga am xeet boo bokk, te alors que pourtant xeet yëpp benn la ñaa, parce que ñu ñëpp si Yàlla rek lañ jëmaat. Yàlla ma Yàlla jégal, mais nit xamula, parce que ñu ñëpp si Yàlla lañ jëm. Bété Bété nag loolu la ñuy teg si table bi pour expliquer yenn détails yi ak yenn histoire yi ak genre yoo xamante ne maanaam mun naa wax ne peut-être réalité la, mais nekkul réalité, parce que toujours rek gars yi lu ñu joué am na lu xew quoi. Soit mu nekk histoire boo xamante ne nit daf ko dund, wala mu nekk histoire boo xamante ne faux histoire la. Adduna bi ba àdduna bi daj, ñaari façon histoire yooyu kese moo am: histoire boo xamante ne nit daf ko dund, wala histoire boo xamante ne faux histoire la, maanaam sa imagination nga toog créer histoire boobu noonu teg ko ci biir scène bi, nit ñi toog di ko seetaan. Kon su ma leen déggee bu baax a baax, Bété Bété histoire bi dafa am ay nit yu ko dund. Buñ ne Bété Bété, Bété Bété xeet la comme nu géer amee, géwél am quoi. Oui, man sama analyse bu gàtt, man loolu laa jàppee mooy Bété Bété. Maam Bété Bété dafa am géer am, géwél am, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais en tout cas jàppale ne xeet yooyu yëpp benn lañ, parce que ñoom ñëpp si Yàlla lañ jëm. Lan mooy seen différence? Amul benn différence boo xamante nit mën na ko wax loo xamante ne lu logique la. Mais dafa am genre nit yoo xam noonu lañ Yàlla bindee, parce que dañoo complexe. Ñoom ñëpp benn lañ. Xam nga lan mooy seen différence? Différence bi xam nga fan la? Par exemple ngeen chinois ne américain ne africain, loolu mooy différence. Ok, man loolu laa jàppee différence. Mais à part koo xamante ne yéen a bokk teint, yéen a bokk der, yéen a bokk li ngeen gëm. Man foofu noonu gëmuma ne ay affaire xeet ak yii nii war na fa mën a am. Non, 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 non. Fekkoon sax bokkuñu làkk ñu mën a wax, mais yéen a bokk même làkk, yéen a bokk même li ngeen dundee, yéen a bokk même li ngeen di lekk, même li ngeen di naan, yéen a ko bokk, fi ngeen di jullee, culture, lépp yéen a ko bokk. Mais lan mooy différence bi? Benn la. Nit moo doomu aadama moom moo sew, noonu la ko Yàlla bindee.
Fi mu toll nii de, defante la de.
Attends, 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 léegi may seen ne du micropes. Non, du moom de, du moom de, du moom. Ok, du moom, du moom. Xobu garab bi la, garab bi la quoi. Bon, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Good job. Bon, dëgg xaw ma kan moo nekk ci ginnaaw série bi, mais ku dynamique la quoi, ku mën tamit lu muy def la, ku professionnel la teg si quoi. Oui, moo xam équipe technique bi la ak scénariste bi, même acteur yi tamit même chose. Good job, good job, good job, Even Prod. Bon, su ko defee dañuy continuer dem ci film Xar Baax, parce que film Xar Baax tamit am na loo xamante ne war nañ ci mën a analyse, parce que for nañ ci ay weewu bëy. Bon, bu fekkee yow mii di ma seetaan xamagoo film Xar Baax, toogal, dinaa la wax lan mooy film Xar Baax. Même boo tàppee YouTube sax, boo ko tàppee di nga ko gis. Bon, léegi dañuy dem ci film Xar Baax, ma expliquer leen, parce que for naa ci weewu bëy, am na lu ma ci gis loo xamante ne dees war na ci mën a def jàngat. Ñu dem. Ñëw ci Xar Baax fii, gars yi dañoo aay. Good job. Bon, bu ngeen xool Xar Baax, seen partie bi fii nii ak fii nii am na lu fi nekkoon, mais dañ ko dindi. Bon, dañ ko dindi, bien sûr dañ ko dindi.
Partie bi ak partie bi am na lu fi nekkoon, am na loo xamante ne mu doon ci feeñ, loo xamante ne warul woon feeñ ci scène bi, mais ñoom dañ ko dindi carrément. Good job, good job Cinéma SN Prod, good job Cinéma SN Prod, good job, nice. Ñu continue. Ok sama gars yi, ba tey pareeguñ. Bon, li gën a garaaw ci cas bi fii nii, li gën a garaaw ci cas bi, ma expliquer leen ko loo xamante ne su ma leen ko waxee sax da ngeen naan lii mënul nekk. Bon, gis ngeen sëriñ bi fu mu taxaw nii, taxawuloon foofu noonu, fii la taxawoon quoi, mais si biir scène bi dañ koo puus ba fii nii, comprendre nga? Maanaam sëriñ bi fu mu taxaw nii nekkul woon foofu noonu, fii la nekkoon, mais dañ koo puus ba fii nii. Billaahi nekkul woon fii de, fii la nekkoon, mais gars yi ñoom ñoo puus ba fii nii après, parce que dañoo ne sëriñ bi fu mu nekk nii warutoon fa taxaw, parce que dafa waroon a gën a sës garab bi quoi. Léegi ci biir loolu noonu ñu puus ko, puus bi nag nekkul ne dañ koo puus ci biir scène bi, nee non, lii tourné nañ ko ba pare, mais gars yi ñoom ñoo ko montage noonu quoi, dañ koo puus ba mu sës garab bi. Ñu continuer. Ok sama gars yi, di leen taxawaat tamit ci partie bii nii. Partie bi dafa am benn affaire boo xamante ne am na ci, parce que boo xoolee environnement bi da ngay yaakaar ne environnement bi montage la, mais am na loo xamante ne moom moo gën a sax efficace te xamu leen ko. Bu ngeen xool picc yéene ngeen di gis ñuy naaw yëpp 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 yëpp, maanaam montage la, picc yi amul. Mooy picc ngeen gis ñuy naaw scène bi lépp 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 montage la. Good job, good job Cinéma SN Prod, good job. Bon, yéen ñu seetaanagul film bi, mun ngeen dem ngeen seetaan ko, parce que bu ngeen demee ba si biir fa film bi ngeen gis lu gën a garaaw loolu noonu, te tant que expliqué woo leen di ngeen mës a comprendre. Mais man dinaa jël sama temps expliqué leen ci détail par détail lépp A à Z. Bon, maa ngi leen jox dig adaje, di leen ñaan ngeen abonné, di leen jox di daje ba vidéo bi ñëw incha allah. Jaan jëf.